10 ans Macky bi daal, mën naa ni, xam nga, baax na, baaxut, baax na, baaxut, ndax vraiment lu ñu doon seen si moom yëpp amut, lu ñu doon seen si moom yëpp amut. Vraiment ñun am nañ déception si moom. Man tax na wóolatuma kenn, amatuma kenn confiance.
Dëgg Yàlla, gisuma ci sama bopp, parce que li tax gisuma ci sama bopp mooy ñun borom kër yi sonn nañ, parce que dund bi seer na, loo am da nga koy dundee. Dëkk bi metti na, jeunes yi ñu ci bëri liggéeyuñu, dañuy taxawaalu, te loolu yorul réew.
Nous sommes dans un pays sous-développé. Macky Sall, bu nit da wax dëgg, bu dee wax dëgg rek, mu ngi liggéey réew mi. Mais nag il faut reconnaître que il n'a pas une baguette magique ak loo liggéey, parce que un pays sous-développé da nga koy liggéey ndànk-ndànk. Mais xar-xaru Sénégal tey, koo xamoon Sénégal démb xam ko tey, xam ne vraiment c'est un grand changement.
Waaw, ci biir 10 ans yi mu def noonu, certes du ñu wax ne liggéeyul wala liggéey na. Xam nga, certes président boo fi nekk moom am na looy def, mais aussi am na lu des lu bëri bëri bëri. Maanaam li ma ci gën a wax mooy lii, mooy maanaam emploi des jeunes bi ak dund bi, li ñuy war a dundee. Vraiment, franchement, moom bu dee ci mbirum infrastructure moom mi ngi jéem, mi ngi jéem, mënuñoo wax ne deful dara. Mais aussi jeunes yi sonn nañu, dëkk bi amul emploi, amul dara, franchement sonn nañ.
Damay wax ne 10 ans Macky Sall toogul rek ci réew mi pour di lekk, di naan, di tëdd, di nelaw, di yeewu. Dañ koo far pour mu liggéey, te man gis naa ne liggéey na.
Non, am na njëriñ, waaye dama naan li si ëpp amul njëriñ quoi. Waaw, li si ëpp day xool naxante rek lay jiital quoi, léppam naxante la. Waaw, na xool lu amal njëriñ réew mi rek mu doxal loolu, bàyyi wàññi naxante bi quoi. Naxante bi daal moo ëpp liggéey bi quoi.
Waaw. Dafa campagne ak bilan, te man aussi bilan bi ma ko gisee, vraiment j'ai, en tant que Sénégalais, voilà, j'ai approuvé, parce que bon, et puis sur son plan Sénégal émergent par rapport ak Ablaye Wade en 2012 bi mu fiy jógee, te comme état continuité la li mu fi bàyyi woon ak son bilan en 2000 après son premier 7 ans. Voilà, donc vraiment je dis que ne def na fi dara.
Bon, ci benn côté changement moom, loolu la ñuy xaar ci moom, ndax boo nekkee président mu ngi mel ni rek nga nekk ku ñu yónni. Xam nga, ñu yónni la nga dem ñëw, mun nañ la wax jërëjëf, comme borom bu ko neexee du la wax jërëjëf, ndax loolu c'est obligatoire, ndax yaa nangu ñu yónni la. Comme moom moo laajoon bopp réew bañ jox ko ko, réalisation yooyu lañ xaaroon ci moom.
Macky moom am na lu mu liggéey lu baax, mais am na loo xamante ni lu bari des na quoi, des na trop moom, des na, am na lu bari lu bari bari des. Mais vraiment bëggoon noonu yokkul góorgóorlu tuuti mu xaw a, mais du ma ne liggéeyul, liggéey na, am na lu mu liggéey moom, lu bon bon am na lu mu liggéey, mais mu gën a yokku force, mu yërëm, mu gëstu askan wi quoi, askan sonn nañu trop.
10 ans yi mu fi def, donte dëkk bi am na ay jafe-jafe, mais def na fi dara. Parce que boo xoolee, ñun amoon nañu ay jafe-jafe yu metti diggante Sénégal Gambie. Pont boobu bi mu ñëwee da ko réaliser, n'est-ce pas? Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moom mu ngi war a defar pont wu Foundiougne. Jamono suñu maam yi ba léegi pont yooyu ñu ngi fa, ku fi jaar lijjanti mu tag. Defar na pont Gambie, defar na pont Foundiougne, ah, àggal na péage bi ba Mbour. Kon xam nga, nit ki da ngay defar rek, mais li ngay defar du doy.
Si je te dis que tey gëj naa Dakar, man depuis 2011 bi ma demee Dakar ak léegi dafay deux fois, mais su may dem Dakar léegi sax damay réer ndax changement bi am ci dëkk bi. Ku wax ne changement amul, xëj na bon yaa xam lu tax kii, mais pour dire franchement, en tant que républicain, citoyen sénégalais, je sais que vraiment liggéey na Sénégal.
Def nag deful moom, loolu moom ku ne yor nga see bët. Du ma hypocrite, du ma naafeq, am na lu mu jot a def, mais damay fàttaliku benn moment bi Idrissa Seck doon wax naan Macky Sall mënul peinture sax chantier yi Abdoulaye Wade commencé woon. Kon état continuité la. Li mu def moom dañ ko ciy remercier, mais du ma ni moom la. Man du ma politique, du ma politique, sama yoon nekkul ci politique. Mais en tant que jeune moom, dama ne Macky Sall, ñun jeunes yi dëkk Mbour fii nii sa gisuñu suñu bopp ci sa 10 ans.
Mu ngi liggéey nag xaj na, waaye man bu may wax it waxeewuma ci Macky Sall, ci tolluwaayu réew mi ci laay waxee, ndax Macky rek yorul réew mi, moo kàngam gi mu seqal réew mi laay wax, ministre yeeg député yeeg yu demee noonu, ndax réew moom yor ko benn nit lot na ci. Waaye di fàttali ñu koy jàppale rek, nañ gën a góorgóorlu ci soxla askan wi, dolli seen yërmande ci askan wi.
Man ma sama gis-gis mooy daal am na lu mu fi def, waaye ëpp dool bi yëpp day nax boppam rek. Defut daal lépp loo xam ni daal mooy war a def bi daal defut ko. Waaw, lu mu war a def dëgg daal lépp defut ko.
Waaw, dafa war a xool lii farata na mu def loolu quoi, bàyyi naxante bi. Man daal loolu laay wax quoi.
Waaw, mais xam naa ne intérêt boppam aussi, bon, du si ñàkk, mais xam naa ne aussi intérêt réew mi comme continuité la. Vraiment daal gis naa ne sur son bilan bi mu njëkk a def, bon, si 7 ans boo si génnee 10 ans, voilà, donc li mu def daal vraiment ëpp na sax par rapport à si 10 ans yi nga wax, parce que 10 ans yi, 7 ans, 3 ans moo si tegu. Voilà, donc te vraiment il a son bilan, je l'ai vu, gis naa ko. Voilà, donc du ma wax ne liggéeyul. Voilà, par rapport ak bi muy ñëw 2012 ak fii ñu toll actuellement en 2022, voilà, donc vraiment du ma wax ne liggéeyul.
Si liggéey na, liggéey na, vraiment liggéey na, am na njariñ. Xam nga, contre ma ko quoi, mais ànduma moom, mais du tee lu mu wax, lu mu def, dinaa ko apprécier. Vraiment mi ngi def, mi ngi liggéey, mais dafa des, dafa war a gën a dolli loxoom, dafa war a gën a dolli loxoom, gëstu population bi ñu ko fi nekkal. Waaw, ñun ñoo ko fal ba dara du dara, ñun ñoo ko fal, dañ ñuy jàppale. Xam nga, wàññi, xam nga, wàññi dund gi daal mooy sunu xalaat daal. Ñun daal loolu lay ñaan, mu jàppale ñu, xam nga.
Franchement, 10 ans yi mu fi gis nii, li mu liggéey, man mii di xam ne nekk naa avec tous les présidents. J'ai été avec Senghor 73, j'ai travaillé au palais de la République, je faisais la garde républicaine en 1973, donc j'ai travaillé avec Senghor. J'ai Abdou Diouf, j'ai travaillé avec Abdou Diouf. J'étais pas au palais, mais j'ai vu Abdou Diouf à l'œuvre. Ku ci nekk li nga liggéey tey suñ ne Sénégal tey, le redressement financier bi am au Sénégal, c'est grâce à Abdou Diouf. C'est celui qui a redressé la situation financière du Sénégal. Donc vraiment moom moo liggéey loolu. Ablaye Wade nag, il a commencé à développer le reste. Macky Sall liggéey na ko. Macky Sall, pour man de, je dis que vraiment c'est un excellent président.
Continuité Ablaye Wade la yor. Waaw, li muy def yii yëpp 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 baax na, mais d'accord, mais mu jàpp defoon si dund gi daal moo gën. Xam nga, bu ñu jàppale ba dund gi wàññeeku, seer na trop, seer na trop. Loolu mooy suñu décision ñun ñëpp. Location bi seer na, dund gi seer na.
Non, 10 ans yi sax mënu ma ni amul njëriñ, parce que tamit mënoo nekk président te doo def dara. Ñàkkul ni def na dara, mais mënoon naa gën a am njëriñ, mënoon naa gën a baax daal. Sénégalais yi waroon nañ cee mën a gën a gis seen bopp, voilà.
Waaw, am na lu am njëriñ, waaye comme stade bi ak TER bi ñuy wax ni, am na loo xam te ni ak dund bi daal laa gënoon mu dugal ko foofu daal, sama xalaat. Waaw, mu dugal ko foofu, mais nag ba léegi am na njëriñ ndax de am na ñi ci xëy di wàcc di gontu, ba léegi tane na.
Gis-gisu Sénégalais yëpp la. Waaw, parce que comme ni ma ko waxee rek, tey jii créer ay stade, defar yooyu noonu yëpp, lu rafet la, lu baax la, mais dafa am loo xam ne du priorité. Tey jii nga jël stade, tey jii def ci ay milliards, te tey jii école bi nga dendel, boo xam ne école boo xam ne mu ngi à côté, ay abri provisoire la. Tey jii ñoom ci ay sàkket la ñuy jàngee. Ah, TER bi jël ay milliards encore def ci encore.
Du ma ne amul njariñ, ndax président la, ak même bu amul woon njariñ du ma ko wax ndax respect. Waaye daal mënoon naa gën a forcer, ndax ressource bi ñu fi lim bari na ba nga xamante ni bii ñun daal gisaguñ ci suñu bopp. Dafa mel daal Français yi ñoo ci gën a gis seen bopp, ndax gîte yu ci bari ñoom lañ ko jox, ba ci suñu ndox mi ñuy naan muy seen eau bi. Xam nga loolu métti na. Waaw, loolu daal la ñuy wax, duñ ne nag defu fi, waaye mënoon naa gën a accélérer.
Am na li mu liggéey, mais des na lu bare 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 bare, parce que boo gisee ma ne la des na, yow lu mel ni Mbour, xoolal li fi ne ci ay jeunes. Gis nga li fi ne ci ay jeunes déjà, jeunes yi amuñu ci liñ jàpp. Kalandoo bee fi nekk, dem géej, ay yor ay pousse-pousse. Dañoo war a créer ay tool, gars yi di béy. Ku fa am journée 4000, xam nga doo toog fii di pousse-pousse. Nañ jublu ci jeunes yi, ci jeunes yi dafa des.
En tout cas daal, 10 ans Macky Sall moom, sincèrement, Mbour fii nii, ñun en tant que jeune gisuñu suñu bopp. Waaw, man ci li ma maîtriser nag mooy man mooy ci domaine bi ma nekk nii, mooy domaine taxi clando bi nii. Mais boo joxee sa micro ñeneen ñoo xam tey jii ñu ngi ci beneen domaine, dinañ la wax ne la carrément Mbour fii nii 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 gisuñu seen bopp ci 10 ans Macky Sall yi.
Non, du ma ne amul njëriñ. Certes am na lu mu def, parce que tey su ma nee amul njëriñ ci man, keneen mën naa ñëw wax ne am na njëriñ ci moom. Sans comprendre, certes am na lu mu def, mais en tout cas li des moo ëpp, li des moo ëpp moom, wax dëgg si Yàlla.
Ci 10 ans yi Macky Sall def ci dëkk bi, wax dëggum Yàlla, ah, nit bu boo ko dénkee dara, même boo koy jël sax di nga ko ne jaajëf. Moom leen rek laa koy ñaan: 10 ans yi ak 11 ak lu mu mënti nekk, bu matalee na joxe la ngay ci jàmm, réew mi ñu continuer, ku ko Yàlla joxaat mu continuer.